Ay 300 000 ki ay 200 000.
Ngeen
Sàcc daal ku mu sàcc jox la.
waa
Billaahi.
Te buñ leen laajee na xaalis foo ko def, ñu ne Bada fayoon naa ci Bada nangam nangam.
waa
Bada ba takku ba dëgër.
Man daal discours Diomaye bi gis naa ci sama bopp, xam naa sàcc yi.
Ñu ne wooyu leen Bada.
Discours Diomaye bi gis naa ci sama bopp, xam naa sàcc yi. Sàcc yu bari nag ñoo xam te ne ñii ma lay limal seeni tur, xam naa leen, seeni transaction mi ngi fi. Buñ ma waxee fan la, ma dem waxee ji, parce que man xaalis rek laay wër. Ah, man xaalis rek laay topp.
Bu lëndee ñu àggali loolu. Yow bàyyi loolu.
Topp ma Farba Ngom, topp ma Mame Mbaye Niang, topp ma Daouda Diallo, topp ma Abdoulaye Boun. Yaa ngi may dégg, topp man ñoo ñëpp, ah, Mame Boye Diao, ñoo ñëpp topp ma leen. Man xaalis laay topp, l'argent laay topp.
Argent. Argent rek.
Fu xaalis nekk fa laa nekk. Bëgg naa liggéey nag, bëgg naa lu dëggu, bëgg naa lu baax, mais dama xamoon ne réew mi ay naxaate moo fi nekk, ay tappale moo tax ma ànd ceeg ñoom ci seen tappale yooyu.
Bada de gëm naa di nga delluwaat ci mécanicien ba xaw ma tôlier ba.
Mais nekkul ne man damaa nekk nit ku bon, bonu ma de. Xam naa lu baax, dofuma, gën a jàpp ma. Mais comme boo deful noonu doo lekk wala doo mos, dama daan def noonu ngir mos.
Fale nga def noonu.
Mais neexuma. Xam nga loolu mooy violé. Xanaa xam ne dañ ma doon violé. Barke Seydina Mouhamed, nguuru Macky Sall gi dañ ma violé.
Ban façon la? Ban façon violation la? Conjugale, verbale?
Non, loolu mooy violé. Violé mooy def loo xam ne neexu la. Non, li ma doon def neexuma, dan ma doon fay, dan ma doon fay may wax.
Waay waay, kon gouvernement Macky Sall de la violé.
Dan ma violé. Léegi nag damay laaj samay droit, damay laaj samay droit. Ñi nga xam ne ñoo ma doon fay ñëpp, damay wax seen tur.
Ngoone buy laaj ay droit am na nga ko gunge, bu leen ma woon ndax man gunge
Man mii
Réew mi léegi am na yoon de,
ma Bada.
Bada ba muy lekk di coppa di def ay jasneer yu
réew mi.
Yëgoo très bien ah ay daamina ordinateur lay laal ah.
baax kenn daa yëg. Badaa ngi nii heure bu ñëwee liggéey si ay daamina lay laal. Bada di yor ñaata 15 la Bada yor, fu mu ko jëlee?
En tout cas Bada gi rey internet yi pour doy na.
Ñaata 15 la Bada yor?
En tout cas pour terminer dañ koy jeexal ak People et Buzz.
Nañ waxante dëgg.
Donc mu nekk benn aspect Wally Ballago Seck fële nga xamante ne mooy ca Makkatal Mukarram ummi, macha allah, mu dem Umra. Donc ànd ak mën nañ ne orchestre bi ñu ci ëpp, ñu ngi ciy gis ki nga xamante ne rek moo di Njoogu Mbay, ñu ngi ciy gis Youssou Dieng, ñu ngi ciy gis Louras Diop, ñu ngi ciy gis délégué Amar mi ko rejoindre démb gannaaw ba mu génnee kaso. Sëñ Bada, Wally Seck yëkkati ay kàddu yu émouvant yoo xamante ne donc man moom ce matin bi ma gisee vidéo bi sax, liñ naan boo ñàkkulee waajur rek amaana mënoo kaa xam, waaye dafa am leneen lu ci tegu. Ñu ne nañ Wally doo dafa dem ba màkk di showbiz. Yàlla Yàlla yërëmal sama yaay, di ko wax bay jooy, di ko wax bay jooy ci papam, ci yaayam.
Non, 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 waaw, mais Ngoné, kii Aïssata, waaw, mais
Xol la yor nag, xol la
Mais c'est
Aïssata,
yor.
émouvant.
Aïssata, ñaan googu mu ñaan rek mooy ñaan. Nit bu làqu, li nga ko war a ñaanal mooy yërmande ak njëggal.
Wallaay waxati ko.
Te nag Wally Ballago Seck, bul fàtte ne Wally la tudd, waaye Ibrahima lañ ko tuddee.
Ibrahima la tudd, dëgg la.
Fa mu dem turandoom la fa fekki, te muy jullit nag. Waaw, di jullit piir, nekk nit ku baax, ay gor jur ko, muy Papa Thione ak sunu yaay jaaga. Yaay jaaga, gis nga lu baax li mu nekkee woon ci réew mi ba dem. Kon bu jooyee foofu dafa war a jooy, bu jooyul dafa war a jooy. Parce que nga wax dëgg Yàlla, Màkka du ay caaxaan, ndax boo fa demee ba xam la yonent bi salaa salaam daan daj, nga di ko sentir ak saaba yi, ndax dañ ne Yàlla kenn du ko gis.
Dëgg la. Image baa ngi noonu ndeysaan, image bu daw yaram.
Waaw, Yàlla nekkul lu ñuy gis, mais Yàlla lu ñuy yëg la.
Dëgg la.
Kon yëg-yëg la, te nag ku amul yëg-yëg doo jooy. Wàlliw rek mooy daanu. Mais nag dafa metti, surtout yaay joo xamante ni yaay ju baax la, yombut.
Ba da ñàkk waajur dafa metti.
Yaay ju baax yombut.
Te ki ne macha allah.
Kon loolu mu def, yaakaar naa ne luñ ko ci war a encore ñaanal. Loolu mooy dëgg, ñaanal ko ci yaayam jooju, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Mais ñi naan showbiz la nag,
Moo déedéet, Wally doywul loolu showbiz. Xam nga lu tax? Wally nit ñi xam nañ koo pare.
parce que Wally sinabul ah, moom nekkul moo sinap.
Non, Wally nit ñi xam nañ koo pare. Wally doywul showbiz dara. Lu mu koy doyee fi mu toll? Wally daa wërate dara.
Sa xarit baa ngi Màkka de, délégué Amar.
Wally nit ñi ñoo koy showbizé. Waaw, genre yooyu ñoo koy showbizé. Wally nit ñi ñoo koy showbizé, mais moom laa lay wax, mais Wally doywul showbiz dara.
Délégué Amar moo koy showbizé. Délégué mi ngi doon sinap de.
Wally nit la rek, te day yëg li nga yëg rek lay yëg, te jullit la tamit aussi.
Effectivement.
Yàlla moo ko bind, wàcce ko fii ci Sénégal, wutal ko ñaari waajur nga, ñaari waajur yi mu ko wutal ñëpp di jullit. Ñu tuddee ko tur bu baax muy Ibrahima kay. Koo koy wax dëgg Yàlla jullit la nga.
Macha allah.
Mi ngi way nag, te way boobu muy way tamit mission am la. Mission bu mu war a jëlee fii la, am fu mu ko yóbbu, Yàlla moo ko tracé, amul leneen ah.
Dëgg la.
Parce que Yàlla suñu borom moo ne su ma leen bindoon yéen ñëpp ngeen may jaamu, ma rey leen indi fi ñu may moy di ma jaamu. Kon Yàlla moo ko bëggee nii, lii muy def nii mission am la. Ça n'a rien à voir nag ak ngëm Yàlla mag ak ngëm bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la rek, amul leneen.
Ngoné, looy wax ci image bi?
Waaw, lu ñu ciy wax moom ku ne xam ne yaayam ki ne macha allah, Yàlla na Yàlla gën a oyofal suuf ci kawam.
Vidéo bi c'est touchant. Allahumma amin.
Digganteem ak Rasulilaay macha allah, mu nekk jigéen boo xam ne ci dundam yépp ci social la def, xeetu lu baax, sang ay néew, di def ay lu baax ci social, di dimbali nit ñi, ñi nga xam ne dañoo tawat, di leen jàppale ci saa su nekk.
Wallaay waxati ko.
Kon nitu social la, moom la def tey ba jóg dem. Macha allah, Bu demee tey jii ba nga xam ne moom mooy Màkkatal Mukaram, xelam dem ci li nga xam ne mooy waajuram, cofeel gi mu am ci digganteem ak yenant bi, xolam dina tooy parce que xol kese la am.
Dëgg la.
Te ku xam Kiné, xam papaam Thione Seck, wayamam yépp boo xoolee ci téere la, ay wayam yépp téere la.
Nit kese la sax.
Kon tey jii Wally Ballago Seck bu demee ba Màkkatal Mukaram, xelam dem ci yaayam, xelam dem ci papam, mu toog ci xabru ku tedd gi, macha Allah, xelam dem mu ne ko yenant bi jéggalal sama yaay, jéggalal sama yaay.
Ndeysaan.
Nga xam ne lii du lu ñuy showbiz, Lii nekkul xoolal ni mu yëngalee, ñu ngi yëngal bopp bi.
C'est triste. Wallaay. Ndeysaan. Ma ngay jooy, ñu yëngalee bopp bi.
Yenant bi jéggalal sama yaay, jéggalal sama yaay, jéggalal sama yaay. Nga war a xam ne Yàlla suñu borom te keroog àllaaxira ku ne xam ne Yenant bi mooy rammu jaam yi.
Ne ko Yàlla yërëmal sama yaay.
Ku ne xam ne mooy taxaw, moo ñuy ramm ñun ñëpp. Bu taxee ba naan yërëmal suñu yaay, jéggalal sama yaay, yërëmal suñu yaay, nga xam ne nag kàddu yooyu mu jóg dafa am loo xam ne c'est émouvant.
Kenn du moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Parce que yaayam ni mu meloon ci Seydina Muhammad.
Waaw, dafa meloon ci Seydina Muhammad. Baayam tamit macha Allah, ku ne xam ne lu mu mel. Toujours li muy way, wayam yu bëri ci téere la jëm lay jógee. Kon nga xam ne tey lii bu ko Wally Ballago Seck waxee, nga xam ne am na yëg-yëg bi nga xam ne moom la am ci borom barrière or bi, góor gi ci Medina.
Macha Allah. En tout cas, tey jooyloo nañu bari.
Wax dëgg Yàlla, man bi ma seetaanee image bi Vraiment samay bët moom
Ndeysaan, jooyloo nañu bari tey. Man moom dama xool image bi automatiquement sama xel bi yëpp dem sama papa, bëggatuma woon dara.
Dafa fees billaahi. Nga war a xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla mooy kun fa yakun. Nga xam ne tey jii lii amul tey fii fi Wally di tricher.
Ba pare ngoone Kaaba gi, buuxante bi.
Amul lu fi Wally di showbiz.
Buuxante bi Lii mooy àdduna.
Ak li fi Wally di tricher. Nga xam ne muy weeru koor gi, weer bu tedd gi, ñëpp bàyyi lu ñu am.
Ba pare
Tey jii muy man sama morom ñëpp tey ku sañoon tey fii ngay nekk.
Ngoone, xam nga la moo gën a garaaw ci image bi.
Fii ngay wooree si
Xoolal, xoolal, da ngay xool der bu ñuul, der bu xonq, xoolal, xoolal nit ñi.
Ñëpp nit ñu ñuul nit ñu xees ñi.
Naar ñee, képp koo xamante ne da nga naan ashhadu laa ilaaha illallah.
Ñëpp ñëpp a ngi ñëw ci kaaba gi, macha Allah, di ziar ku tedd ki, di ziar ki nga xam ne moo gën ñëpp.
Macha Allah. Doy waar. Doy waar ngi ne.
Te macha Allah, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla tey balaa kenn di làqu, ñu jàkkaarloog borom barrière or bi, góor gi ci Medina, bàyyi Fatima, bàyyi Rokhaya.
Mooy àdduna. Wallaay, amiin. Amiin, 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 Amiin.
Tubaarkalla, macha Allah, ki nga xam ne tey jii ñun topp ñu kenn, ñun moom rek lañu war a topp.
Macha Allah. Mooy lépp Seydina Muhammad. Bu ñu dundee moo tax.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp.
Mooy lépp.
Paix salut sur lui. Yàlla na ko Yàlla suñu borom gën ñu def suñu xol, ñu gën a nekk ay taalibe yan.
Wallaay. Yàlla ñu fi suñu borom yóbbu ba ñuy dem umra.
Waaw kay, Yàlla waaw, Umra ji Def lépp macha Allah.
Ba ñuy dem umra du dem aji. du yóbbu way jur yi.
Wally Seck lii muy def nag, nañu bàyyi ñi naan ay da koy showbisé.
Mission accomplie la.
Mission accomplie, ndax boo xoolee Wally Seck lii, jooy yi mu jooy du jooy tappale, ah, lu mu yëg ci biir xolam la.
Non.
Te xol nag yaakaar naa bu feesee Waaw, loolu la.
Ngoone way jur. Ne ko ngoone way jur, xam nga dañuy faral di naan boo jurul doo xam li ci jur, waaye way jur, ah ngoone, loolu c'est inexplicable. Man damaa xool vidéo bi rek sama xel dem ci sama bos ba nga xamante ne àdduna mooy loolu.
Wallaay dëgg la.
Mu nekk loo xamante ne c'est tellement triste. Ba moo gisee image bi sax, man moom yaakaar naa ne sama koor ba fa la naroon yem. Mu doon loo xamante ne c'est à saluer, di ko ñaanal Yàlla mooy ko xolub muñ. Ajaratu Kiné Diouf Diaga, yaa ngi koy wax léegi, li mu def ci hôpitaux yi kenn du ko wax. Hôpital Fann boo demee, cercueil fi ñuy teg néew yi pour xale yi, bañ na ko ba moo ko defar, moo ko defar, ne ko nañ ko bàyyi ci hôpital bi ak leneen loo xam ne daka daan def ci sutura.
Lépp moom la.
Macha Allah, Yàlla na suuf ayof ci kaw moom ak Thione Ballago Seck ak bépp wuy dawlu te la sama way jur ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal dee doon son noflaay àjjanay firdawsi ñu xippee fa. Waaye itam ki nga xam ne mooy rakkam Aïcha Rasoul tamit tey dañ ko maye. Aïcha Rasoul, ku ko xam-xam ko complicité bi nga xamante ne amoon na ko ak Ajaratu Kiné Diouf Diaga.
Macha Allah.
Jamono gi ñuy wax nag, bis ni ki tey nag lañ takk say.